Billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallim. Sanu mbokk téléspectateurs yi, tey la àllarba, Yàlla defaat nan nu tal ko, man ko, équipe bi nekk fi nin koy defe àllarba ju jot rek nu ko koy defe. Kon nu ngi sant équipe bii nga xam ne farlu nañ ci lool léegi ci émission bi et à travers li nu mu tuddee cette équipe et à travers Touba TV, boroom Touba TV muy Mbackiou Faye. Bu loolu passé, dañuy dugg directement dans le sujet, parce que tey li ma bëgg a wax, bu ma sañoon ni mag ñi liggéey yépp dinaa ko jeexal, waaye quelquefois dafay am day am importance nu def discrétion pour que nit ñi mën a xam li nga xam ne lan war a li nu war a liggéey ak li nga xam ne falan toll ak mag ñi li nu liggéey. Loolu rek mooy tax may ragal bala may egg et nu naan ma des na 5 minutes. Tey ji nu ngi ci émission cosaan, sunu 17e émission, mercredi 14 mars 2008. Di leen wax toujours seen jaam bu ñàkk solo boobu taxaw di wax ak yéen, nu ngi ko tudde Abibou Mbaye. Ñetti téléphone mi yii, képp ku ko ci bëgg a jot daf koy jot ci téléphone yi. Kon dañuy commencer émission bi tey ci àllarbay Touba TV, ci ay aayay alxuraan. Aaya alxuraan yi nga xam ne moom la ñuy commencer ci sóoratu Asra la, muy fukkeelil saar bi ak juróom ñaar. Buñ ca demee ci aaya bi nga xam ne mooy 15 ak 16 ak 17 laa bëgg a waxtaan ak yéen tey. Bu jëkk bi moom la Yàlla di wax fii: min ahtadi fa innama yahdi li nafsihi wa man dalla fa innama yudilu alayha wala taziru waziratu wizral uxra wa ma kunna muzibiina atta nab asu rasulan. Nu ne mooy lan? Mu ne képp koo xam ni da nga jël yoon wu jub wi, sa bopp nga ko jëlal. Képp koo xam ne da nga jël yoon wu dëng wi, ci sa bopp lay teere. Que amul benn nit boo xam ne mën na yenu sarjun beneen moroomam. Mooy terme bi alxuraan di wax: laa taziru waaziratu wizral uxra. Mooy amul, laa nekkul, manula nekk benn nit yenu sarju boroomam. Alxuraan a ko wax nag, du man. Te ba léegi au Sénégal nu ngi gëm ni ñun de, man mii day, kii moo ma yóbbu fii, kii moo ma yóbbu fii. Mu teg ca maa kunna muzibiina atta nab asa rasulan. Mu ne nag masula mbugal benn peuple avant que mu yónnee ab yonent ci ñoom mu avertir leen. Mooy aaya bi dane képp ku jël yoon wu baax wi, Yaa ngi ko jëlal sa bopp, yow lay jariñ. Képp ku jël yoon woo xam ne daf lay réeral, yaa koy def ci sa bopp lay teere. Et que amul benn nit boo xam ne mën na gàddu sarju beneen nit. Et que amul aussi benn peuple boo xam ne Yàlla dina la mbugal wala mu effacer la tant pour autant mu avertir la ni lay li nga def doo noonu. Kooku mooy aaya 15 bii moo gën a tax ma jóg. Wa iza aradna an nuhlik xaryatan amrana mutarafina fiha fa fasaxu fiha fa xaqa alayha xawlun xadd marnaha tadmiran. Mooy lan? Yàlla daf ni bu bëggee faagaagal un peuple wala mu bëgg yàq dëkk, daf ne day jël alal ja ak man-man nga jox ko ñu maanduwul. Yàlla daf ne bu bëggee faagaagal ab dëkk wala mu détruire benn race, benn waaso, day indi alal jox ko ñi nga xam ne maanduwunu, nu indi jikko yu salte yoo xam ne à ce moment-là Yàlla dafa ciy sukkandikoo pour duma la. Lii nag moom li tax ma indi ko, parce que dañu toll ci jamono boo xam ni Sénégal yépp ay jooy, ñépp d'accord ni ni nuy dunde du nii, ñépp d'accord ni jikko yépp dafa yàqu, waaye dañu ciy d'accord rek di xam ni nekk na, waaye kenn du def effort pour mu deñ fi. Te li ko yàq yépp nag lu jóge ca biti la. Dafa am benn tubaab boo xam ni 100 at wala 200 at a ngi ci ginnaaw, daf ne dafa voyager en Afrique, mu ñëw fekk muy peuple boo xam ni boo tegoon sa valise ci mbedd mi dem weer dellu si de fekk ko fa, kenn du ko laal. Mu ne ñoo xam ni ku nekk dangay toppatoo li nga war a toppatoo, doo laal loo xam ni nekku fi, doo def loo xam ni warul. Kon bu nu toogee ba jamono jii nu toogaat ba ñu ñuul ñooñu nu doon wax ni ñoom éducation bi na amoon amul fenn, ñoom ñu d'accord ni yépp a yàqu, kon war nañu xoolaat sunu bopp. Or yàqu bi yépp bu nu ko xoolee fii nu toll, politique bi la. Sénégal dañu politique, lépp dañ ko politiquer. Te politique bi li nga xam ne moo fi nekk ci jamono mooy dem nanu ba d'accord ni bala ngay mën a nekk njiit sax nga dem kaso. Mooy yoon nu ne la porte de la présidence, c'est la prison. Kon loolu warul mën a baax. Nu xool Sénégal ni mu mel, nu gis ni li Yàlla wax fii ci aaya bi ni bu bëggee paagaagal dëkk wala am waaso, dafay jox alal ñi nga xam ne maandu wunu, nu yàqu jikko yi. Nu gis ni fanoonu tollu. Te sénégalais bi du xoolaat dëkkam, xool ni yépp échappé na ko, yoreetu fi dara. Dañu tayle sunu àddina, lépp dañu ko yoreel. Boo xoolee commerce bi ci biti, ay étranger rek a koy def. Sénégalais yi bu nu liggéey ñooy fëgg jaay yeeg yooyu rek la ñu yore, dàll yeeg fëgg jaay yeeg yooyu daal, yoo xam ne lii yóbbuwul nit fenn, wala gàddu marchandise boo xam ne amul du mat 5000 francs dox ci une semaine.
Boobu benn la, mais dafa am bu bees boo xam ni dafa génn ba fitu kenn toogatul, mooy xale yi nuy kidnappé ak sacrifice humain yi nuy def. Kooku it ñi nga xam ni dëkkunu fi, moom la ñuy wax doxandéem yi, ñoo koy def. Waaye ñooñu koy def, politiciens yi nga xam ni gëmunu dara di xërëm ñoo leen koy defloo. Parce que Sénégal bu nuy jooy naan étranger yi fi nekk, étranger yi defuñu dara, ñi ci biir a leen di defloo yenn yi. Kon nu war a xoolaat sunu bopp. Kooku mooy côté politique bi. Mu des côté comportement bi. Nuy wax jigéen ñi ni leen sénégalais yépp kenn wératul, ca ñàkk wér bi yépp mooy ni ngeen di togge, parce que cube yi ngeen di toggal nit ñi yépp, fa nu koy defare kenn du ko fa jaay. Nu ne nan leen seeti dof yi. Comme jigéenu Sénégal nag moom daf ne moom na yomb, parce que léegi mag ñi jàngalatuñu xale yi togg, jàngalatuñ leen den, jàngalatuñ leen comportement nii, rien du tout. Moo tax liy feebar ca feebar yii mooy cardiaque, tension, diabète ak yooyu yépp cube yee koy indi. Te foo dem liñ leen di naxe ay potu plastique ki ay yooyu nu tëgg pecc bay bëgg a dee ci jël loo xam ne daf lay gaañ la. Muy ay musiba yoo xam ni nit ñaa ngi koy def, mu ngi koy def Sénégal, te ñoo koy defal ñun suñu bopp. Nu war a xoolaat nag mbir yi, wala xoolaat waxtaan ci sunu biir. Ñetteel bi nag, ñeenteel bi nag mooy ñiy politique fexe nanu ba def loo def ci bopp ñi jàngu lu dul alxuraan que manunu wommate dëkk, manunu diriger beneen dëkk lu dul seen façon bii. Te seen façon bi mooy jël xaalis rek yàq, jënd nit ñi. Muy benn kuréel bu ndaw boo xam ni dinañu wax ren ba déwén, duñ ci tudd Yàlla, duñ ci tudd dara, seen bopp ci seen biir rek, nan la ñuy def ba paasente xaalis bi kii. Or ñëwunu fi pour àddina, ñëwunu fi pour xaalis. Loolu mooy sama introduction ci togg jëf bi nu togg jëf ak ñàkk koo topp bi nu ñàkk a topp. Kilifa diine yi, nu nuy fexe ñoom ba jàppale ñiy yàq, parce que ñoo leen di jàppale. Te waat naa ci alxuraan bi ma gëm, xale yii bu nu continuer nii, Sénégal dina, Yàlla dina ko faagaagal. Pourquoi? Parce que toppatunu Yàlla, toppatunu lu baax, toppatunu dara, wëlbati ko boole ci jël yépp jox ña leen ñi nga xam ne moo leen yar, muy tubaab yi. Sénégalais bi amatul dara ci biir Sénégal. Nu def ñetteeli aaya bi. Ñetteeli aaya bi mooy wa kam ahlaknaa min xurooni min bahdi noo in wa kafa bi rabbika bi zunubi ibaadihi xayran basiran. Mooy lan? Mu ne ñaata génération ci nit di dund di dee, di dund di dee, di dund di dee depuis non. Mu ne Yàlla ci boppam, moom ci boppam xam na li ngeen di def, seeni ndëngteeg yooyu Amul lu ko ciy rëcc. Moom mooy ki nga xam ne moo xam yépp, mooy ki nga xam ne moo ràññee yépp. Ma bëggoon taxaw fii parce que dañ ni génération yi nga xam ne ñoo ñëw après nous, parce que programme mu soppi mbir mi mu jóge ci nit ku ñuul ki di dem ci tubaab yi, ma nga commencé ci Noo. Bi nu commencé ci Noo, nu ne la xawma Noo, ñi nga xam ne ñoñuy Noo yi ba nu wëlbatikoo génn fa nu waroon a nekk dem. Boo xoolee bu baax tur yi nga xam ne moom lañ daan liggéeye wala moom la nu nekke woon yépp, nu ngi koy toftale Noo. Noo nag mooy boroom gaal gi. Nu ne la ñi nga xam ne dañ leen a togg jëf ñu war a dekkal mbir mi. Muy lan? Muy lébu yi. Nu ne boo ñëwee ci ñoom di nga fa fekk lu mat 30 tur yoo xam ne yépp ci Noo la sax. Bu nee yàgg mooy ku fi toog lu yàgg, Alxuraan ni 950 ans la toog. Nu ne ngaala, ngaala ci lébu yi rek nga koy dégge, mooy boroom gaal ga. Wala nga ne yabal mooy ki nga xam ne moo doon yeb. Wala yamar, yaa mar, ñi nga xam ne ca marwa, nit ñi nga xam ne ñoo doon dund ca marwa. Wala nga ne momar, ki nga xam ni moom dafa séddoo mar. Wala baamar, ki nga xam ni mooy implorer mu taw. Baamar bii ci la baaw naan jóge. Wala baytiir mooy baay bi nga xam ne moo déserté, ki jóge woon fële pour ñëw fii. Wala ma xeet, ba nuy defar gaal ga, ñi doon xeet bant yi. Ndaraw mooy ki nga xam ni naraw, ndaraw dañ naan naraw, ki nga xam ni moo dowe foofu parce que pour rëcc la fa nekkoon, mu dow rëcc, mooy mu fa leen jëlee ndaraw. Rawaan mooy ba ma dowee ña nga xam ne ñoo rëcc, moom la ñuy wax ñi nga xam ne ñoo raw, mooy rawaan tur wi. Njawar, ñi nga xam ne ñoom dañ daan war, wala ña nekkoon ca biir gaal ga ñi war. Wala mboor, ki nga xam ni moom dafa dëkk. Wala mbargu, ki nga xam ni moom dafa retiré dans son abri. Wala mëteen, ña nekkoon ca gaal gi di téen di xool fan la ñu toll, ndax Yàllaa ngi indi taw wala yu mel noonu, parce que dañ doon daw sécheresse ba. Wala mbaxar mooy ki nga xam ne ma nga xaar ndox ma ba mu baree bay bax ba gaal gi mën a dem. Wala ay méeru, pant ba nga xam ne moom la ñu jëloon, ña nga xam ne mooy ki nekk ci pant bi. Tey tur yii yépp boo ñëwee ci lébu yi fekk leen fa, fekk ko fa. Te tur yii yépp ci après kii noo la. Kon da ngay gis ni programme bi nuy wax, wax nañ ko plusieurs fois, bi nu déparé donc Afrique, mais ca côté bële dañu wëri ñëw, ñi aw nii ñu egsi. Ñi nga xam ne nag ñoom lañu togg jëf ñu war a dekkal, da ngay gis ni ci seen tur yi da nga fay fekk toujours loo xam ni daf lay won ne ñoom la ñu toggoon jëf. Kooku mooy tur yi.
Dama am sama benn frère, un cousin, parce que baayam ak sama baay seen ñaari ndey bokk ndey ak baay. Nu jàngandoo Tiwaawan, nu réerante ba nu màggee bi nu retrouvante. Moom moo muy gëstu l'Égypte pharaonique, ci livre am laa jële tur yi. Man may wax ci l'Égypte pharaonique. Waaye kooku mu ngi tudd Ousseynou Ndiaye. Plusieurs fois def nañu intervention ki ay émission ci moom ci, defe naa Sud FM. Nuy soog di ñëw léegi ci nit ak waxam, nit ak waxam, parce que nit ki mooy Muhammad, waxam mooy kàllaam. 91 nu séparé leen ne la 91 bii mooy amana sécurité. Kon li nga xam ne mooy tax sam xel dal mooy forme bii, waaye lii kàllaam wax ji kooku mooy li nga xam ne moo mat sëkk. Nu ne la alxuraan la nuy wax, mu ñëw nu tëralal nu ahma ki Muhammad ba. Kon buñ ko wàccee day bu taxawee nii, da ngay gis ni dañ ko tourner mu taxaw nii. Kon kii day nelaw, kii dafa yeewu. Kon bu alxuraan bu nu indilee mbind moo xam ne dañ ko tëral, kon mooy mbind mi daf lay wax ci temps bi nuy nelawee li xam-xam ba fa nekkoon. Moo tax ci guddi la nu nekkoon, inna anzalnaahu fii laylatul xadri lan ko wàcce. Kon lii ñun lan fi fekk, lii lan war a taxawal. Ma ne bi nu jëlee plan bii nga xam ne moom la nu fekkoon fële, yonent bi indi ko, bi wax ji taxawee nii la taxawee. Mais wax ji ba nu ko jëmmalee nii la taxawee. Xaw ma tax yéen a ngi may déggam déet. Dama ne jëmm Muhammad ji ba nu indee xam-xam bi mu nekk forme wax mooy alxuraan. Ñeenti aaye, ñeenti saar yi wàcc nii la taxawee. Waaye wax ji ci boppam moom ba nu koy jëmmal ci nit nii la taxawee. Waaw, kon bu fekkee ni di dëpp kii buñ ko dëppee 19 la luy jox nu waayit unique. Kon wax joo xam ni ñépp la war a cerner. Ma wax leen ni boo jëlee kii 201 ak 231 mu jox la 432, nga jël kii 201 plus 231 mu jox la 432. Kon kii ba nuy wàcce wax ji nii lañ koy wàcce, ban ko waree yëkkati nii lañ ko waree yëkkatee. Nu ne nag 432 bi nga xam ne moo nekk fii, moo nekk fii mooy lan? Waxoon naa leen ko, mooy nu dëpp li dëpp woon. Dañu dëpp lii, nu dëppaat ko. Mais bu nu li nu dëpp it, gis nga fii mooy jàpp xaw mu nooyin min xablihi, mooy ñooñu noo avant ñooy wax, ñoo wax wax ji, nu dëpp wax ji mu nekk alxuraan. Kon alxuraan wax ak kàll la. Wax ak kàll ji mën nañ ko dégg dans la mesure où Yàlla def ni bu may wax dama naan kun, nan dëpp kun. Kun keef ak nun la, nu dëpp ko mooy nekk. Boo wolof bi Na nekk. Kon da ngay gis ni ci bind bu nee kun nii la, nekk nii la, nuun ak kaaf. Waaw, kon dama ne la làkk kàll la. Kon ngeen war a mën a dégg ni peuple bi nga xam ni ñoo ko doon wax nu la moo nekk Égypte pharaonique, dañu leen séparé, génne bi nga xam ne moo nekk moo samp ko Màkka. Kon dafa génn Afrique, kooku day perdre xam-xam wax ya, tandis que ñi nga xam ne dañu resté au kii nu mu tuddati en Afrique, nu indi leen de l'autre côté, mu nekk au Sénégal. Kon dan la ne lanu kàll fële, ñi koy làqar ci waat mooy ñi nga xam ne ñoo nekk de l'autre côté rek. Lii ma leen di wax, bu leen neexee ngeen ni damay ñaag jëmale ci sama kanam. Déedéet, raconté na lan fi histoire tubaab bi nga xam ni dafa demoon jàngi Angleterre. La mu doon attaqué sujet pour def sa thèse, son directeur de thèse bëggul mu xam mu laal boobu sujet ci ñoom. Mu ne ko: "Kaay ma jox la benn thèse boo xam ne moo gën a intéressant." Tubaab boobu nga tuddoon Ivan Van Sertima, moo bind Ils y étaient avant Colomb. Daf doon wax ni nit ku ñuul ki moo jiitu Christophe Colomb Amérique. Livre bi, bi mu ci defee détail yeeg dessin beeg histoire yeeg ni mu jàlle ba mu jeex, daf ni ñeenti wax yii ñoo bokk saxu, ñoo bokk fa nu jóge. Mu ni lan? Mu ne Indien ya nekkoon Amérique, parce que mooy ñoom Bakary yi ñoo jóge fii dem fa. Bi ci des mooy langue arabe, ñoom itam ñoo jóge. Xam nga dama la Misra ma nga dëkk l'autre côté, ñoom dañu fa jóge dem Màkka. Ñi nekk sa côté bi jël looco traversé géej gi à partir de Dakar dem Amérique. Mu ni kon Amérique, les Indiens d'Amérique seen wax ak arabe bi nga xam ne moo nekk Màkka, mu ni waaw, ak le mandeng bi ñuy wax au Mali, mu ni waaw, ak lu wolof bi ñuy wax au Sénégal, ñoo bokk benn racine. Kon waxuma pour jëmale sama bopp, ñun kay danoo fexe ba gëmloonu lu dul noonu. Gëmloo ko mooy ci Afrique yépp, Sénégal yi ci gën a yàqu. Yàqu bi mooy lan? Di nga jàpp télévision Togo wala nga jàpp bu Mali wala nga jàpp beneen dëkk, ñuy wax seeni cosaan, sauf bii. Dan la ne Afrique yépp ñoo ci gën a ñuul, ñun ak waa Congo Brazza. Boo jëlee télévision Sénégal, da ngay defee ni dëkku nit ku weex la, parce que télévision bi ñu nuy jël ñépp dañu xeesal ba weex tàll. Complexe paasewul loolu. Ñaareel bi, dama ne ñiy politique bëgg seeni baat du ñu wax wolof mukk, français la ñuy wax, parce que gëmuñu wolof bi gi ñuy wax gënu nàmp. Kon peuple bu mel noonu, Yàlla daf ko fiy jële, te signes yépp pour mu jóge fi mu ngi fi, à moins que ñii Yàlla togg jëpp ci diine ñu deltu ginnaaw, bàyyi xale yi nuy àndal, parce que alal du dara. Seen maam yi ci tumurankeek ñàkk la ñu liggéey ba Yàlla defal leen lii. Manuma comprendre. Kon ñoom koo ci wax mu ne ministre sàngam sama sëriñ, sama taalibe la, ministre sàngam sama taalibe la. Nu leen di jox xaalis, ñi leen di jox xaalis ak ñi leen di conseiller ñëpp, nu ngi leen di wax parce que façon boo xam ne du ñu def ñoom seen liggéey. Te puis dañ fiy jóge, te manoo fi bàyyi sa tur bu dul ci lu baax. Bu nu xoolee bu baax, ñëpp politique woon, ñëpp di dem, kenn du leen tudd. Xanaa ñoom xale yooyu leen di tudd. Am na ñoo xam ne dee nu ngi dund sax dee, parce que kenn dootu leen kenn. Senghor avant mu dee, da ngay dem université nee na Senghor nu ne xaw ma ko.
Abdou Diouf mii am na ñoo xam boo leen ko laajee xamuñu ko. Kon sëriñ si laay gën a ñaax ñi nga xam ne ñoo yore responsabilité dëkk bi. Wallahi dëkk bi bu suuxee xëy na dina nu duma de, parce que paagaal gi bi ñépp lañ koy defal, waaye ñoom buñ demee dinañ leen yokk leneen. Donc kon lii wàcc Màkka, lii wàcc Tiwaawan, waxoon nan ko ni la 432 bi ñoom ñaara ko bokk. Fii depuis ñëw ci saar Iqra al alaq, fii mu ñëw ci benn saar nun wal xalam, nga jël alxalam muy 201, al alaq muy 231, nga boole leen muy 432. Fii ba nu koy wàcce ci Sénégal fii dañu indi koo xam ni turam ma ngi jàpp 91 muy Malik. Mu am ñeenti doom, juróomi doom yu góor la am, mais kenn ki da comme bokkul ci programme bi, moom da guerre bi dafa ñëw nu yóbbu ko, mu nga dee à Salonique en Grèce. Kon premier xalif bi toog na 35 ans muy Aboubacar, deuxième xalif bi di Abdou Aziz toog 40 ans muy 75 ans yëpp yi mat, mooy le retour. Waaye kii ak kii bala nu koy wax dañuy ñëw ci bii Omar ak Ali la. Du waaw, Ousmane ak Ali. Boo jëlee Ousmane 161, Ali 110, yii yëpp joxe naa ci définition yu bari. Damay indi yeneen définition rek pour seen vocabulaire gën a bari. Mooy xaapit, celui qui abaisse, liy wàcce. Waaw, liy wàcce, parce que kii buñ ko wàccewul du taxaw ak ay tànkam, tey tànk yaa ngi ca kaw. Moo jàpp jaww wa xawf, mooy ñaar yi nu bindee l'intellect et la matière, parce que ñaar yooyu rek moo fi ne. Esprit bi daf leen mooy def connexion bi rek. Yàlla di wax ci Xurayshit yi, parce que kii wàcce kii Xuraysh la, yonent bi ni ilaa fi Xurayshin ilaa fihim rihlata shitaa wa sayf falyahbudu rabba hadha al bayt lazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. At'amahum min ju'in mooy maa la leel ba nga xiifee, wa amanahum min xawf maa la sécuriser bi nga amee ba nga ragalee. Kon kii xiif la, c'est la matière, kii xawfu ragal la, c'est l'intellect, xel. Mu jàppaat ci 771 moo jàpp yoon ci nit ki bopp ak dënn. Bopp di rasun 501, wa sadrun 264. Nga jëlaat ko mu jox la. Kon fii maa ah bi ma lay wax ni li gën ci nit kooku mooy bii. Nu ñëw ca bële. Bële fii kii Mansour la tudd, kii Habib. Mu jox la 378, jox la mun arafun, arafun, mu jox la lu nu dévier. Waaw, parce que li war a li nga xam ne ngay tàllal fii te war a jëm fële, boo ko dévier wul du fa dem. Mooy l'esprit dépositaire aussi, ruhul amin. Moo jàpp aussi Babul Nasir, la porte du secoureur. Ñoom boobu rôle la nu joué. Nu ñëw ci kon mag ñi fii nan la nu dowale mbir yi, xilaafa gi, parce que xilaafa gi nit ku ñuul ki daf ko dagg ba pare joxewu ko. Li muy dow jóge ci Misra wër ba ñëwaat fii au Sénégal, dama ni la ñaar wala ñetti yonent rekk ñoo gàddu xilaafa, ñi ci des ñépp dañ leen a yónni rek ñuy wax ak seen peuple.
Di leen guider ci yoon wi. Kon ñett yi nga xam ni mooy nit ki di bopp beeg dënn beeg tànk bi, waxtaanoon nañ ko, mooy wax ji it waxoon nañ ko. Boo jëlee wax ji 28 ba 11 mu jox la 196, nga jël 19 ba 9 mu jox la 135, nga jël 9 ba 1 mu jox la 45. Kooku waxtaanoon nañ ko. Kon da ngay gis ni kii mooy wax ji, kii mooy xilaafa gi, kii mooy jëmm ji, kii mooy ñi nu yónni. Kii xoolal, dama ni la ñaar yii rek kay daw. Bii moo koy réglementé. Boo xoolee bu baax dañ la ne miim adam dellu miim. Xoolal, adam dellu mooy dafay dem dellu si. Kon day dem fële dellu si fii. Nu ne la kon boo jëlee intellect bii nga xam ni mooy taxaw taxawaayu xawf, jël matière bii mooy taxaw taxawaayu jooyin, nga boole leen puis mu jox la 196 plus 45 mu jox la 241, jox la jawaamil kàllaam, la somme des paroles. Kon Yàlla somme parole yi nga xam ne daf ko wàcce ci aadama yépp moo nekk ci ñaar yi, ci bopp bi, miim bi ak miim bi. Waaye ñaari miim yi bokkunu, parce que miim bi ay yax la, miim bi yàpp rekk la. Kon bu nu ñëwee ci xilaafa ga, nu ne la pii mooy Ndakaaru, jàpp dabatu zaman, le loquet du temps, fii lañ koy ubbee, waaye pii lañ koy dundale. Kii mooy dekkil, kii mooy dundal. Kon pii di Ndakaaru, pii di Touba, nu boole ñaar yi mu jox la 225 plus 28 mu jox la 253, jox la aj ujratul ëwël, mooy ñag bi jëkk, ñag bi nu jëkk a ñag. Donc kon da ngay gis ni laayeen yi la fa nekk dañ koo ñag, nga gis Tuubaa la fa nekk dañ koo ñag. Li nga xam ni moo koy ñàggi nag mooy lii, parce que moo war a boole lii ak lii. Te boo xoolee bu baax, buñ la nee kii day dekkal, lii la dekkal, mais kii day dundal, lii lay dundal. Kon da ngay gis ne ñett yi buñ leen boolewul musiba am, parce que xilaafa du taxaw. Buñ ko indee ci nit ki, kii mooy 501 di raxsun bopp, waaye moo jàpp nee naa ne woon naa leen mooy jamadal nafsun waahida, mooy figé, dañu figé l'âme unique, c'est-à-dire xel mi la ñuy téye, dootul dem. Moo jàpp it xaraar, reposoir, noppalu waay. Nga jël bii mu jox la al ayaat, dund yi, dund yi. Nga boole leen ñoom ñaar mu jox la 562, jox la dabatul nafs, le contrôle de soi, fi ngay mën a mane sa bopp, fi ngay mën a yeme, fi ngay amee tempérance, fi nga amee dal. Waaw, boo leen boolee te amoo dal, doo liggéey dara. Nga ñëw maintenant ci nit ñi, dama ni la ñag bu njëkk bi moo jàpp 113, jàpp limaam, mu taxaw ci baaqi, la permanence, lu fi dul jóge. Ñag deuxième ñag bi jàpp 44 Bamba, di le retour, li war a dellu si. Nu boole leen 113 plus 44 mu jox la 157. Xam nga 157 bu la ko wax mooy jàpp, nu mu tuddati, la résurrection, xiyaama. Waaye puis moo lay jàppal mu azamun, mooy exorciste, enchanteur. Boo gisee ñoom ñaar ñii, ku ci nekk say adepte, xoolunu dara, gisuñu dara, manoo leen wax lu nu dégg. Waaw, parce que li nga xam ni moom moo ànd ak ñoom moo tax ñag bi la. Tant que ñaggi wunu ñag bi, nit ki du normal. Donc mu des kii fii nag lan la ne ñàgg bi mooy kii ba mu dekkalee kii dafa war a dundal.
Kon mag ñi noonu la ñuy liggéeyee, wala du moins plan bii la ñu war a liggéeyee. Plan bi nga xam ne maintenant moom la nu dowe. Waxoon naa leen ko fii, bu nu jëlee kii carré bi, rectangle bi, kii mooy Nooru Muhammad. Ci biir Nooru Muhammad nu def ci wax ji, mais wax ji dama la ñetti anam la. Kon Nooru Muhammad ba mu gandee wax ji, bii mooy jëkk a jóg, muy leer gi nekkoon fii ci Ndakaaru. Ba mu commencé jóg, dafay fekk leer ga départ reboon ca maam Adama, nu dagg ko ci mu yont Yàlla Musa, dekkalaat ko ci yont Yàlla Muhammad. Alxuraan di dem, di mooy diine islam di dem, di dem ba ci yàgg nu indi turuux yi. Xaadir ya ñëw taxaw liggéey liggéey bu taxaw bi ba nit ñi commencé jël aw yoonu tasawuf, nu dekkalaat ci biir foofu tarixa tijaniya. Bi mu ñëwee, diggante ba mu feeñee ak bi muy commencé wër Sénégal, am na 100 at de. Ci diggante boobu la leer gi yeewu. Leer gi bi mu yeewoo, moom laa wax, liggéeyu lébu yu commencé. Waaye liggéey yi ma lay wax yépp du liggéey dans la conscience. Maa ngi bind benn livre di boo xam ne maa ngi wax le retour, l'origine des chiffres arabes yi. Ba nu koy taxawal it, li nu taxawal ba pare, defuñu ko dans la conscience, dans la sapience lañ ko defee. Mooy xam-xamu biir bi nga xam ne moo nekk ci ñoom la Yàlla yonent bi indiwaat, muy julli ak zikkar, ñu redressé ci yëpp yi. Waaye kii it, bi nga xamee ni ñëw na, mu jëkk a commencé lébu yi nga xam ni lépp lañu woon sauf jullit yu taxaw, talunu ko woon sax. Maam Limaamu ñëw ni leen ajiboo daay laay, ñëw leen ci yoonu Yàlla wi. Commencé wax, am ñuy kii, ñuy jàpp. Waaye lébu yi boobu ñoom seen fonction mooy am alal, parce que bari na lébu yoo xam ne à travers tout le Sénégal dañ ko ensemé, doon wuti di ko commerce. Ma wax la ni leen ñi nga xam ne ñoo samp woon Tiwaawoon, Tëngéej la ñu jóge, à 25 kilomètres de Dakar. Kon dañu waa Tawaa ñoo départ dem foofu. Bi nu demee, ñoo fa indi Alaaji Malik. Kon da ngay gis ni le plot lébu a fonctionné comme avec merveille. Lu tax? Parce que maam Limaamu bi mu waxee, bi gis nga moom, waxuma la sax woote, doom ja mu jëloon sax muy taawam, daf ko yóbbu ci biir Kajoor, mu jàngi alxuraan, muy ngaa xam. Kon yëpp yaa nga ca biir Kajoor. Lébu yi déparé Ndakaaru dem Tiwaawan. Bi nu demee ba seen commerce dox, seen xel dal, nu ne léegi dañu bëgg ñun ku nu jàngal, ku nu xamal Yàlla. Ci leen indee Alaaji Maalik, muy deuxième programme bi commencé. Kon da ngay gis ni diggante maam Limaamu ba Alaaji Maalik, da ngay gis ni lébu yi dañu liggéey ci suuf. Liggéey ci suuf nag Waxuma la ni waa ji da ngay dem fële, kii dem fële, kii dem fële. Am du ñu am boobu conscience, waaye li nga xam ne moo nekk ci seen biir moo leen di commander ñu liggéey liggéey bi te dara du ci yàqu. Nu indi Malick kon Tiwaawan. Tiwaawan, ma wax la ni la boo ko bindee daf lay jox 494, jox la Faatiya. Fii la ubbeeku bi war a nekk. Mu am ñeenti doom, mu taxawal plan bi. Bu ma nee yarul alaay kii sëñ Babacar, damay exagérer, mais non, waaye bu ma leen di wax yar mooy nekkul woon ci wetam bi mu nekkee Tiwaawan, parce que sëñ Babacar woon Ndar ci mbokkam. Ma wax leen ni leen avant même sëñ Babacar jël xilaafa gi, dañ ko indiwaat Tëngéej, mooy anecdote boobu ma raconté woon. Kon ni waa Tëngéej wëlbatikoo dem sampi El Hadj Malick Sy ci Tiwaawan, noonu la El Hadj Malick Sy jëlewaat Babacar indi ko Tëngéej, mu toog fa lu yàgg, tarbiya bu yàgg. Mu ameek maam Safeetu Ñang ñetti doom, kii di sëñ Mansour, kii di sëñ Abdou, kii di sëñ Habib. Mu jël sëñ Abdou joxe ko. Kan la ko jox? Nu ne Haadi Touré. Sëñ Haadi, Cissé Touré ko jur. Cissé Touré liñ doon wax un soufi la woon, dafa nekkoon ci àll bi rek di jaamu Yàlla. Ba temps bi nga xamee ni ma jaxate kalaa ngi wut fu mu wéeru, parce que xam-xam ak lu mu bari bari bari, boo amul base de sustentation doo dem. Muy wër mag ñi rek ba dégg Cissé Touré, mu dem seeti ko, toog ak moom diir, dellu. Ci bi mu taseeg Cissé Touré la jël tarixa Tijaani, wëlbati ko. Ba ma eggee dafa sëf mbaam dundu at, boole ko taawam bu jigéen, jox ko ko hàddiya. Kooku moo jur si kii sëñ Haadi Touré. Sëñ Haadi Touré jàng ba njàng ba ci baayam ba jeexal, baayam yónni ko ci Alaaji Maalik pour mu mottali àlliwaam. Mu def fa 9 ans, mu libéré ko, may ko doomam, jël sëñ Abdou boole kook moom ni ko mu nga jàngalal ma ko. Kooku mooy deuxième xalif bi. Ma jaxate kale mi ma leen doon wax léegi nag moo jur njaxate njaxate mbàkke mbàkke yi, c'est-à-dire sëñ Saali woog sëñ Abdou Laxaat ak sëñ Soy woog ñooñu seen ndey. Kon mu dese ko sëñ Mansour, mu juddu 1900 pile avec l'année. Bi mu demee ba toll ci âge bu mu war a jàngi, mu aw ci sëñ Seydou Nour Tall ni ko dama bëggoon nga daf ko dama bëggoon nga waxal ma sam papa ni ko dama bëgg a jàngi ni ñëpp di jàngi. Mu ne ko baax na, dégg naa ko. Ba at mi dellu si, mu woo ko ni ko li nga def baax na lool, li sa moroom yi wuti nga dem wuti ko ni ñoom baax na, waaye yow da ngay toog ci sama wet ma jàngal la luy wolof. Loo tey rek laay sug di dégg loo waxam jooju, parce que olof moom laa de, waaye sàggan nanu lool ba sunu dëkk bi nu ngi koy mu ngi rëcc ci sunu loxo. Bi Alaaji Maalik di génn àddina, ma ngi am moom 22 ans, bàyyi fi doom jigéen ja quatrième bi Tudde ko Habib muy 22. Kon sëñ Habib, sëñ Mansour bi muy de bi baayam di génn àddina, masjid bi nuy wax dafa tudd Mansour ba pare nekk ci à 22 ans. Waaye boobu bi am bi gën a am importance mooy équipe bi mu def mook Serigne Habib, parce que sëñ Habib masuma toog ak moom mu tudd turu sëñ Mansour, danaan sama sëriñ te nu bokk ndey ak baay. Sëñ Bay Mansour mii nga xam ne mooy xalif bi sax du ko tudd, daf naan sama doomi sëriñ. Kon ban respect la am ci sëñ Mansour ba du tudd turam lu dul jox ko fonction wu mooy sama sëriñ? Ci loolu la ñuy waxtaane tey. Ñoom ñi nga xam ne ñii ñoo fës 432, nu xool liggéeyu 378 ca Tiwaawan nan lañ ko defee, parce que foofu laa bëgg a dem pour nu dem ci murit yi. Fii du bari wax ji du bari, parce que histoire bi may raconter mooy sama histoire man. Kii mooy Mansour, kii mooy Habib. Malick bii nekk ci diggante bi nag, fekk na Alaaji Maalik génn àddina, mais daf ko remplacer beneen Malick. Kooku moo ma jur, muy moom la ñuy wax Alaaji Bay. Moo juddu am 5 ans, nu jox ko Alaaji sëñ Mansour mu ak frère am Paate. Mu yar ko yar ni mag ñi daan yare, jox ko jikkoom, masul génn ci loxoom. Maa ngi fàttaliku 1957 bi may jóge Dakar, bi may jóge Tivaouane ñëw Dakar, bi may nekk de la Poste, sëriñ si paddu bi Malick, góor gi nan la tudde si sax, mu ngi dëkkoon rue Escarpé, téye na ko këram 6 mois parce que daf ni woon xëy na du survivre, tellement il était attaché à son marabout. Kon dañuy substituer kii parce que kii moo ma jur. Kon dañuy jël Mansour, Malick ak Habib, parce que am na tasawuf yoo xam ni wax la ak expérience. Sam papa daf ma daan wax ni ma abi kii Habib, man ko mu ne ma toog naa at ci daara ji avant ma dal alxuraan, parce que booba fendeegu ma. Keroog bi may dalal it, mu ne alliwa sëñ Habib la nu raxas dalal ko ci, mu ne muy alliwa ju gàtt ca yaatu. Donc sëñ Mansour juddu 1900, sëñ Abdou juddu 1904, sëñ Habib juddu 1907, sam papa juddu 1909. Kon bu fekkoon ne dafa bokkoon ci si day nekk tofoom, waaye tofo boobu lay jouer rôle ba, parce que dafa amoon benn intimité principale boo xam ne dafa nekkoon digganteem ak sëñ Habib, mooy digganteem ak rakk ci taalibe ak sëriñam, à tel point que benn bis nee na dafa toog mu ne sëñ Mansour, man daal dama bëggoon a dem kër Paata Xewe ma seeti Habib. Mun ko waaw, man nga fa dem, mais bu def boo fa defee 3 fan nga dellu ci. Sam papa nee na ma dem fa, nu toog 3 fan ba nuy ñibbi, nu ñaanalante. Booba da ngay dox distance bi. Ah, nee na mu bi nu ñaanalantee muy dem ci yoon wi, dox peut-être lu mat 100, 200 mètres, sëñ Habib ni benn taalibeem dabal ma ko. Mu dab ko. Sam papa ni ko bi mu ñëwee, mun ko alaaji, mun ko ah, mu ni ko Yaasin jigéen la, góor lay am, bul ko tudde sa sëriñ, tudde ma ko. Loolu mooy sama tur. Parce que dama leen wax ni mag ñi dañu yore programme boo xam ne xamoon nañ ko te délai bi jotul, ñu yootaan bunt bi dugal ma ci. Loolu laa leen di expliquer. Sam papa nee na benn bis bu toog ak sëñ Mansour nii di xalaat xalaat leneen sax, Toog ba ci ak sëñ Mansour ni ko: "Alaaji, looy xalaat li la Mansour, li la Habib wax?" Mun ko waaw. Mun ko def ko. Mu def ko. Nee nan ma 5 minutes ci des, te il faut ma expliquer Tiwaawan nan la delloowaat mbattu ba Tëngéej. Nee na donc ñoom ñu génn àddina, sëñ Mansour génn àddina en 1957. Ci année boobu laa jóge di Tiwaawan, ma ñëw jàng fi, dem fi France, jàng aviation, liggéey fi Air Afrique, ba wëlbatiku waat nu jël ma comme chef de centre Air Sénégal bi jëkk. Foofu la ma feeñoo, ni ma: "Hey Habib." Man ko mun ma: "Bàyyil ni ngay dunde, du noonu. Li tax ma leen di wax ni ñuy dunde du noonu. Dund naa du bu ma leen doon wax ni may doon dunde sax da ngay waar, parce que xale laa woon te am ala am moyen." Mu ne ma: "Ni ngay dunde du noonu, bàyyi lii ak lii ak lii, mooy li nuy xale yi def ci jamono rek. Yow dafa am lu ma def ci yow." Ah, kooku 1975 la. Donc kon da ngay gis ni 18 ans après sa mort la ma jëkk a def intervention ci man. Dun ma bàyyi plus de 5 minutes te narration bi li tax ni, parce que xam nga dama leen a wax ni leen lébu yi dañu liggéey underground, mais ñoom da wax naa leen ni lu dañ leen a ñag, mooy ñag bu njëkk bi. Deuxième ñag bi, ñu koy jouer dinañ mën a xam seen rôle, mais ñi nga xam ne dañ leen jëkk a ñag duñu xam seen rôle. Loolu laa leen bëgg a expliquer. Donc kon li ma mën a def rek mooy ngeen duut seen baaraam foofu. Nu ngi yem ci 1975, ni la sëriñ saa ngi fàddu ci 1957, nu egg si 1975, le retour fekk num soog may feeñu ni man arrêté li ngay dunde. Li ci des anecdote yeeg yëpp dinaa leen ko raconter, lu tax ma man lii ak lu tax may waxe nii. Kon yëpp li ma bëgg rek mooy le peuple sénégalais puisse comprendre, mu xam ni du nii muy dunde, billaahi du nii. Te xale yi ngeen jiital, tubaab yi jox leen plan. Dama ne boo jëlee alxuraan def na 1400 ans. Convention bi africain yi defoon ca Soundiata Keita jël na 1200 ans. Ñoom convention bi tubaab yi am 1700 lañ ko fi indi. Donc boo jëlee 1700 ba léegi ay 350 ans la. Nu fexe ba def ko ci sunu bopp yi ni beneen amul wala du nu mën a topp beneen. Te nin koy defee yépp mooy yàq xel, yàq jikko yi rek, comme ni ko alxuraan waxee. Moo tax loo bëgg indi Sénégal rek mu ja mu dañ koy dugal. Amatuñu frontière, ku mu neex nga dugg, duñ la contrôler. Commerce yu ndaw yépp échappé nañu. Les politiciens bu nuy def, bu nuy wut partenaire, dañ ko nun ko wut fépp sauf ci Sénégalais yi. Waaw, nu bëgg a continuer nii ñun di dund dindi wareyaan ba kañ? Kon maa ngi tëj wax ji foofu, di xaar semaine prochaine, di leen wax ni sëriñ sii nga xam ne politiciens yi dañ leen di yaakaar, wallahi dañ leen di nax, parce que dañ leen di ñàkk a def loolu li ngeen war a ne def, parce que Yàlla daf nu togg jëf, te bu leen toggee jëf, ñi nga xam ne daf leen a gaw ci seen loos wi, nit ñi topp leen, ñoo war a def liggéey bu mag bi. Kon bu ngeen demee di topp poñetu àddina wala luñ leen di wax wax ju neex ba ngeen bañ ko def, bàyyi seen responsabilité, wallahi di ngeen xam ne bu daanoo it yéen paaru responsabilité bu rëy ngeen ci am. Foofu laa yem ak yéen.
En attendant la semaine prochaine, ma eggale narration bi ak nan la ñii programme Tiwaawan, nan lañ ko programme delloowaat ko ci lébu yi, ak nan la war a jóge foofu ñëw ci ñëw ci murit yi. Loolu mooy sunu wax bu sunu émission yi nga xam ne moo nu dese avant nu entamer beneen système, mooy ni nu denc Sénégal ci sóoratu Kaaf yi, nu étudier ko ba nit ñi xam ni yéen la ñuy waxal. Kon fii laay tàggoo ak yéen ba beneen yoon, di leen ñaanal na ngeen may ñaanal. Soxla naa seen ñaan, soxla naa seen intervention. Bari na sax dans le mouridisme ñoo xam ni ils font de très bonnes kii nu mu tudd intervention. Am na ci mbàkke mbàkke yoo xam ne dañ may téléphoné: lii ngay wax laa bëgg a xam, li ngay wax nii la, noonu laa ko bëggee. Laa yéen yi pare bi may ñëw sax am na ñu ma téléphoné di ma wax. Waaye ndeyi mbill yi nga xam ne moom moo war a recetté waat yëf yi, amu guma benn intervention boo xam ni ak lu may pay bokk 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 nun ma li ngay def sax baax na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.